Salaamaaleykum mbokki amateurs yi, mbokki bëggkatu làmb yi, ñëwati nañ fii si BG TV. Nuyu noonu Sénégal, nuyu diaspora bi, yéen ñiy suivre BG TV à travers àddina yëpp. Tey ma bëgg lool, kontaan lool ci dalal ndaanaan lu mag lu Sénégal bëgg ndax bëreem, waaye lu Sénégal bëgg ndax ambiance am. Su ma leen waxee loolu, seen xel war a dem ci borom, waaye li neexul. Wulli, nuyu naa la.
Salaamaaleykum Caatu Ngewel, maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla suñu borom, di santaat Yàlla, di sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, di jur ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Modou Xabaar Mbacke. Koy waay, lii métti na. Sëñ Abdou Karim Mbacke, di sant sëñ Muntaxa Mbacke, xalif général des Mourides, sama sëriñ la. Setam bi aussi, sëñ Muntaxa moom sëñ Seex Gaynde Fatma mi nga xam ne tabaski moo ma woo ba Touba, may ma tabaski bu jar 1 million. Kon maa ngi sant sëñ Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi, di xam ne vraiment lii neex na, parce que keroog bi mu ñëwee fii, sëñ Touba nekkoon Dakar. Parce que jubale na fi Macky Sall ak Ablaye Wade, ñaan fexe ba Khalifa Sall gën. Khalifa Sall aussi ma koy ñaanal, parce que man vraiment ku ma neex la, bilaay ku ma neex la, parce que vraiment nit ku teey la, nit ku dal la, jàmbaar la. Di santaat waa Tiwaawoon ñi, sëñ Mbay Sy Mansour ak ñëpp. Di sant nag fii ma ñëw tey aussi, muy kër meeru Réfane, vraiment Jibril Thiaw. Moom ma dem, moom dafa bokk ci man, sama xarit la, sama lépp la. Moom vraiment fii sama kër, saa yu ma neexee di def lu ma neex dem, kenn ëpp ma fi dara. Di sant ñi fi ne, soxnaa maa ngi koy gërëm, muy Ami Ndour, di sant Bay Seck, ñoom ñëpp ak xale yi, ñoom booy yëpp, maa ngi di gërëm, di sant waa Réfane.
Li
Di sant BG TV, am na solo. Parce que Bour Gueweul TV la. Am na solo de. Li neexul.
Li neex na. Wulli, foofu laay ñëw, foofu laa lay joxoñ baaraam tout droit. Wulli, lan moo indi turu ñu xëy rek dégg Wulli naan li neexul? Lan moo neex foofu?
Li neex mooy am combat ak Big Pato bi ñuy waaj a bëre, Sénégal gépp di ma ñaanal ànd ak man te bëreeguma ak moom. Ñëpp ñii di ma jox seen xaalis may lekk, ñii di ma jox meew may lekk, ñii di ma jox diwlin ma koy naan, di ma jox soo, di ma jox xaalis, ñii di ma ñaanal. Waa li neexul.
Wulli, loolu neex na. Kon bi ngay waajal yaag Big Pato, loolu lépp lan la jox nga def loolu daan ko. Tey nga jublu ci combat nag mu yàgg Liiru Jaan.
Non, du Liiru Jaan. Magatam jaan. Yow nag xamu affaire bi.
Wulli, kooku Liiru Jaan la.
Magatam jaan nga ne Liiru Jaan.
Foo teg màgget la?
Du magat. Ba muy liiru lii la woon, ba muy liiru yàgg na, mais léegi magatam jaan la. Man Liiru Jaan, yow de yaa neex.
Xam nga tey ma dégg ko ci benn déclaration, mu ne Wulli day wër di wax rek.
Moom moo dax wax.
Dem na ba may jaxaseeg waa Géejawaay naan ñoom guy gi dañ may woo ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Balla Gaye. Est-ce que loolu mu wax ni amul lu am la di?
Non, xam nga liiru ëppale wu ma Géejawaay, ëppale wu ma Géejawaay. Ba Balla Gaye 2, Liiru Jaan moo ko bokk, mais man Balla Gaye 2 ma bëgg man, li neexul.
Balla Gaye 2 moo la bëgg, waaye Liiru Jaan ko bëgg. Mais attends, attends, Liiru Jaan doomi Géejawaay la, te xale yooyu yëpp tey moom moo leen uuf, moo leen yor. Lu tax tey nga bëgg a ñàkkante ak
Dama ne bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Balla Gaye ma bëgg te moom moo bëgg Bala. Guy gee ma bëgg, moom moo bëgg guy gi. Lat gere ma bëgg, moom moo bëgg lat. Mooy seen mag. Waaw, combat bi may di wax lu leer. Liiru Jaan ba tey combat bi Mu ngi def nii nag parce que dina war a dem Gambie. Bu duur géwél sama combat ak Liu Diane, damay sant Yàlla nag parce que lépp ci sant Yàlla la. Doo dem Gambie, Xaddi Jatu Sow bi nga xam ne moom White House, White House hôtel la bu nekk Gambie, waaye White House Xaddi Jatu bi ñu fa demee ak Jamaïcain, mun na Jamaïcain wuli mi neex na ma comme am ak Liu Diane, dama bëgg ñu bëre Gambie, nga def ko sama drapeau. Ñu dem ci BMG, BMG comme EMCF Dakar, moom day jaay oto. BMG ne damaa dugg si rek, billaay patron bi moom ci BMG nga xam ne moo gën a mag Gambie ci oto ak kër ak terrain. Bu ñu duggee bureau rek mu ne ma waaw waa lii neexul. Kon nga xam ne man international laa.
International nga.
Bokkuma ak ma magatam jaan, mais maa ko yóbbaale parce que jaan ju magat aussi dañ koy dimbali. May ko loxo. Bu ko defee Xadi Jatu ne jàmm ak ki moom BMG wuli noo bëgg mu bëre Gambie. Ma ne Jamaïcain bu dee coon nga ma avance maak lu jaan, pourquoi pas nga indi ko Gambie?
Sénégambia.
Man jot naa avance fii Dakar la woon, mais liiru mu ngi gën a tànk bukki.
Tànk bukki comme nan? Daa ragal làmb ji wala daa ñemewul dem Gambie?
Mu ngi gën a jikko magatam jaan, jikko jaan.
Non, ndax dalaa ragal.
Damaa ragal kay. Xam nga yow jaan jum, xam nga jaan kaay nag de, jaan bu dee xele lay ñime, mais jaan ju magat fa fan lay amee bañ di booy mat.
Wulli, tey jii tey sa forme bii ma gis, sa forme bii ma gis ci yow, sa état bii, waa bu dee nii Liiru Jaan mu ngi comme ni nga ko waxee sax, Maguette Jaan mu ngi daw avance bi, pourquoi pas yaa keneen koo gis fii?
Wax naa ko Jamaïcain, su dee waa Gambie ñoo ma bëggal seen bopp. Xam Xadi Jatu Sow bu dur géwél dafa def aussi lu am solo. Mu ne wule bu dee mooy bëre sama drapeau Rocky bi ne États-Unis, nga xam ne actuellement mooy xëccoog waa ji pour 2020, moom mooy ne président Amérique. Mais Xadi Jatu Sow da koo woo ne ko dañu ma billaay da ko dañu ma ne ko dañu ma tuddee làmb Gambie le 15 décembre, sama mbëre koy bëre. Robi ne ko mësuma dugg même Afrique, mais bu bés baa may joxe drapeau bi li neexul.
Kon jibi.
1 2 3 4 5, comment anglais yom na.
Wulli, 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 defal nànk. Tey sa soppe bu waree jëli ki nga xam ne moo war a doon futur président États-Unis ci li muy ñaan, mu war a ñëw jàkkaarloog Wulli, mu def déplacement ak dérangement, bu ko nee tey waste neem lu ko.
Ma ne koy yu neem pees.
Li neexul.
Li neex na. Kat gi baax na moom pare na. Wax naa ko Jamaïcain, ma ne ko man waa Gambie bu dee ñoo bëgg maa raw. Magatam jaan bu tappalee que day tappale, bu tappalee nañu wax kat gi.
Wulli, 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 waa ji day dóor. Waa ji non seulement day laaw mais day dóor ay coups perdus moom kàddu gi.
Day laxal, laxal day mel ni ah.
Laxal lan laxal?
Kat gàmm lu muy jël yenn saa yi day laxal de, kat gi day laxal.
Nga man wulli daa am fit. Wulli, yaa gis kàddu gi muy laxal.
Kat gi day laxal.
Mën naa dóor de.
Non, kat gi mën na dóor parce que nag vraiment aussi moom mbër la. Man loolu laa bëgg, man dama bëgg ku mën a xeex.
Ku mën a xeex.
Waaw, parce que wulli bu bëreek kat gi, man may wulli moom mu ne man foog ma ñam. Kon kay lii dina neex. Non, Tapha Mbeur kenn du booy boobu, kenn du soxore, kenn mës a gis ñaari booy. Day la booy boobu jaaxal la moom Sa Thiès, ñaari booy yooyu kenn baaxul kenn. Waay waaye keroog gis naa buy.
Xaw na laa wul.
Waay kenn moom moo sox nelawuma.
Loolu yaa ngi ci.
Pare booy bu def non Sa Thiès sama defoon noonu pour mi sax man la bëgg li neexul.
Buur Géwél borom BG TV, yow la bëgg. Mbokk yi, mu ngi noonu, kontaanati nan, bëggati nan. Defe naa ni kàddu yi leer na. Wulli lim fi wax lépp, àddina dégg nañ ko, ay soppeem war nañoo bégg. Gis nañu tamit état de forme am. Wax na ci làmbi Ama Baldé jeeg Tapha Tine ji, wax na ci Réfane, wax na ci liiri jaan mi laam-laame combat am ak moom. Loolu tamit bëgg naa ñu jóg ci. Kon mbokk yi, ba tey ma leen wax ni fii ci BG TV, bu yoon jeexul waaxi sub di jeex.